Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk tur ak sant bi, di sant waa Touba Kébémer TV ci njiital Sëriñ Mouhamadou Seck ak ñu ko àndal ñëpp, te rafetlu liggéey bu baax a baax nag mu ñuy doxee ci kër yi. Gannaaw loolu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ci julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, fas yéene rek dikk ci laabirante rek ngir jëmmi Yàlla ji, laabire suñu bopp, laabire képp ku nangu laabire gi. Li ñu fas yéene waxtaane nag tey mooy ñu nekk weer nii, weer wi nekk nii Shahbaanu Mubarak, muy weeru barax mi nga xam ne dañ ko barkeel. Lenn ci ngëneel yi ci nekk ak ci guddi nisfu Saxbaan ba nekk ci biiram, lépp ñu ngi ko sukkandikoo ci téere bu ñuy wax Nuzhatul Majalis wa Muntaqabun Nafais, boroom xam-xam bu ñuy wax Abdurahman Safuyu yi Saafi liggéey ko, ñu ko sukkandiku daanaka ngëneel yooyu. Boroom téere ba Abdurahman moomu nee na gis naa ci téere bu ñuy wax Albaraka, ñu jëlee ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wax ne ku woor benn bis, bis bi njëkk ci saxbaan, muy alxamis ji njëkk ci saxbaan, nee na ku ko woor ak alxamis ji mujj ci saxbaan, yay na ci Yàlla subhanahu wa taala mu tàbbal ko àjjana. Kon loolu, mbokk yi, ngëneel lu rëy rëy la. Kon nañ ci profité ko. Alxamis ji njëkk ji mu wëy na, alxamis ji mujj ji moo ci des. Ku ko Yàlla man loo rek na nga ko woor, ndax loolu rek lay nit di sàkku ci àdduna, muy tàbbi àjjana. Amul ngëneel lu gën a rëy tàbbi àjjana. Te alxamis ji ci njëkk ci saxbaan, ku ko woor ak alxamis ji ci mujj, yay na ci Yàlla subhanahu wa taala mu tàbbal àjjana. Kon loolu nañ ci profité bu baax a baax, alxamis ji ñi ci mujj ci weer. Ñu jëlee ci sunu ndey Aïsatu radiyallahu anha, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weer yi mu gënoon a bëgg mooy saxbaan. Weer yëpp bëggoon na leen, waaye yi mu ci gën a bëgg mooy saxbaan la ci gënoon a bëgg. Kon loolu ngëneel la. Kon lépp lu suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon, suñu yonente, ñun dañ koy bëgg ñi nit. Ginnaaw weer yi saxbaan la gën a bëgg, kon ñi nit yay na ci ñun ñi bëgg saxbaan ngir bëggale ko ko. Ba dañ jëlee ci sa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: shahbaanu junnatun minan naar, man araada an yalxaani falyasumhu walaw bi salaasati ayyaamin. Sallallahu alayhi wasallam nee na saxbaan de ab pakk la ca safara. Ab pakk mooy ab paare, ab def loo xam ne da lay fegal safara. Nee na ku bëgg a dajeeg man sallallahu alayhi wasallam, bu ëllëgee na woor saxbaan, doonte ñetti bis nga ciy woor. Kon loolu ngëneel lu rëy rëy la. Kon ku bëgg bu ëllëgee nga dajeeg sallallahu alayhi wasallam, saxbaan woor ko, boo ko mëntu woor lépp nga woor ci ñetti bis. Leen bu xam ne dañoo wax ne baatu al junnatu ci damu jiim ga mooy boo nee jannatu àjjana lay firi boo ko fataxaa, waaye junnatu la ñuy wax muy dàmm ga, mooy loo xam ne dalay suturaal, di la protéger ci li nga ragal. Loolu mooy junnatu. Ci li nga ragal mooy safara. Kon boo ci wooree ci saxbaan doonte ñetti bis la, bu ëllëgee Yàlla dana la musal ci safara. Kon loolu amul ngëneel lu ko gën a rëy, mbokk yi. Ba tey jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: shahbaanu shahri wa ramadaanu shahru ummati. Mu ne saxbaan de sama weer la. Loolu kon am na jagle bu rëy rëy ci weer yi, mooy li Yàlla waxoon ne asawmu lii, koor man maa ko moom, ak doonte jëf yëpp jaamu Yàlla yëpp moo ko moom, moom Yàlla, waaye da cee foog koor jagoo ko ne maa ko moom ngir ngëneel lu rëy da ca nekk ak fay gi mu ko fayal boppam. Loolu niroo na ci yoon sax dina saxbaan sama weer la, waaye weer yëpp ay weeram la, waaye da cee tànn saxbaan jagleel ko boppam, daa ne saxbaan sama weer la, weeru koor nag weeru sama xeet wi la. Daa ne saxbaan huwal mukaffir wa ramadaan huwal mutahhar. Saxbaan day kafaara, day far bàkkaar yi nga defoon, bu dee weeru koor nag da lay laabal ci ay ñawtiif. Kon loolu amul ngëneel lu ko ëpp, mbokk yi. Ñu jëlee ci saxaabi yi ñu Usaamata ibnu Saydi, mu ne dama ne yónni sansam, dama laa gis ngay woor ci weeru baraxlu, koor goo xam ne doo ko woor ci wenn weer ci weer yi lu dul weeru koor li ngay woor daal ci saxbaan.
Amut wenn weer woo koy woor lu weeru koor, ndax bari waay. Sallallahu alayhi wasallam daa ne ko loolu day sama aw weer la woo xam ne ni Saxbaan nit ñi dañ ciy sàggan lool, ndax dafa nekk diggante Rajab ak Ramadan da cay nekk. Ci dañ ci yëkkati moom Saxbaan, dañ ci yëkkati jëfi nit ñi, ci lay yëkkati Yàlla yëkkati jëfi doomu aadama yi ci weeru Saxbaan. Sallallahu alayhi wasallam ne nag damaa bëgg nag bu ñu yëkkati sama jëf fekk man ma ànd ak koor, moo tax may bëri lu ma koy woor. Kon loolu mooy xikma bi tax mu daa bëri di woor Saxbaan, ndax dañ ne ci weeru Saxbaan ci lañ yëkkati jëfi nit ki jëmee ko ci Yàlla, jëf yi dem ñu jëf. Sallallahu alayhi wasallam ne dama bëgg man fekk buñ ma yëkkati sama jëf fekk ma ànd ak koor. Kon loolu tax muy bëri lu ma ciy woor. Ñu jëlee ci ak saxaabi yi ñu Anas radiyallahu anhu mu ne dañoo lay yónni sallam ana gan koor moo gën? Mu ne mooy gannaaw weeru koor bi, gan koor la ci gën a mu ne woor weeru Saxbaan ngir màggal weeru koor yi dikk. Kon loolu ngëneel la lu ko ëpp gisuñu ko fenn. Ba tey ñu jëlee ci yónni sallam mu ne na ngeen seetal seen yaram yi, seetal leen ko ci woor baraxlu ngir mën a woor weeru koor. Ndax dafa mel ne kon baraxlu, boo bëggee woor weeru koor, da ngay jéem a seetal sa yaram yi ci woor baraxlu, fekk nga tàmmoon ko, sa yaram yi taq-taq yi ci nekkoon, tayel geeg gis gi yëpp dañ ngir koor gi nga koy woor. Bu weeru koor ñëwee nag, nga mën a woyof lool, saw am cawarte, mën a dugg ci koor gi ci na nga ko bëggee. Kon moo tax ni ngeen seetal seen yaram yi. Lu leen koy seetalee, da ngeen di woor baraxlu ngir mën a woor weeru koor. Sallam sallam daal di continuer hadiis bi daal ne amul benn jaam boo xam ne nii dana woor ñetti bis ci baraxlu, balaa dog mu julli ci man sallam sallam ay yoon. Loolu jaam bu ko defee, nee na Yàlla bala dana ko jéggal bàkkaar bi jiitu woon. Kon loolu amul ngëneel lu ëpp ngëneel loolu. Ñu jéggal ni suñu bàkkaar rek lañ bëgg. Kon ñetti bis boo ko waree ci Saxbaan, avant ngay dog ngay julli ci yónni sam-sam bu baree bari. Loolu boo ko defee rek Yàlla jéggal sa bàkkaar yu njëkk ya. Sallam sallam daal di wax ci boppam, daal ne Jibril alayhi salaam moo ma xibaar, mu ne yónni sam-sam daal di ne Yàlla ci boppam de weer wi muy Saxbaan, Yàlla da ci ubbi 300 bunti yërmande, da koy ubbi ci weeru Saxbaan. Loolu kon nañ ci profité ci bunt yooye ngir ñin ñi man cee tabbi ci bunt, benn bunt ci bunti yërmande yooye. Sallam daal di wax ne lu tax ngeen, ndax xam ngeen lu tax ñu tuddee Saxbaan Saxbaan, lu tax ñu tuddee ko Saxbaan? Ñu ne ko Yàllaa ko yónnent bi ñoo ko xam. Mu ne Saxbaan de yatashahabu fiihi xayrun kasiir, yiw yu bëree bëri da ciy tàqalikoo. Mooy li baatu Saxbaan, yiw yu bëri da ciy tàqalikoo, moo tax ñu tuddee Saxbaan. Sallam daal di wax ne ni misaal Saxbaan ni mu amee solo ak ni mu gënee weer yi, dafa njëkk ne Rajab, Rajab ni mu gënee mboolem weer yi, mi ngi mel ne Alxuraan ni mu gënee mboolem wax yi. Daa ne Saxbaan ni mu gënee mboolem weer yi, mi ngi mel ne ni ma gënee mboolem yonent yi. Kon sallam sallam ni mu gënee yonent yi, Yàlla rek ko xam. Kon Saxbaan ci ni mu gënee weer yi des, Yàlla rek ko xam. Kon loolu dayo bu rëy la, bu ngëneel la rëy na, Yàlla rek ko xam. Daal di ne Saxbaan ku ci woor benn bis weeru barax bi, Yàlla dina araamal aw yaramam ca safara bu ëllëgee, du ko lakk. Te da nekk àndaale Seydina Yusufa ci àjjana bu ëllëgee, mu Seydina Yusuf ñooy bokk tàbbi àjjana. Te Yàlla dina ko jox yoolu mujjug Ayuba ga ak yoolu santu Seydina Daawuda bu ëllëgee. Loolu kon mbokk yi, tiyaaba ju rëy rëy la, nañ ci profité. Daan ne su ci wooree benn bis la waxoon, waaye ne su matalee weer wépp, woor ko lépp ba mu jeex tàkk, Yàlla dana yombal ci moom sukkuraatu su faatu. Du ci yem, dana ko jañal lëndëm ak bàmmeel, te mooy Munkar ak Nakiir duñ ko laaj ci bàmmeel. Du ci yem, dana ko nëbbal ay xawram bis penc, mooy lépp lu mu bëggoon, bëgguloon ku ko feeñal bis penc ci moom, Yàlla di ko wuññi, di wuññi ay awraam bis penc te bëgg koon, Yàlla dina ko suturaal. Lépp moo ngi ko jëlee ci woor weeru sax baraxlu yi. Kon loolu lenn la ci ajoon ci Saxbaan. Ñu dugg nag ci lu mel ne ci guddi gi, guddi gi ñuy séentu muy 15 fan ci Saxbaan. Am na hadiis yu ci rot yu am solo, ndax dañoo jëlee ci saxaaba yi ñu wax Abi Hurayra, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne Jibril dafa dikk ci man guddi gi nisfu Saxbaan, muy guddi 15 fan ci weer wi, muy alxames jii di ñëw ja ca topp lay tolloo. Jibril dafa dikk ci man daal ne ma: yow Muhammad, yëkkati sa bopp bi jëm ci asamaan, xool asamaan. Waaw, ma ne ko guddi gi mooy gan guddi? Mu ne ma guddi gi la, guddi la goo xam ne ni Yàlla da ci ubbi 300 bunti yërmande. Bu ko ci ubbee dana jéggal mbooleem xeetam yépp ba mu des ku koy bokkaale. Kon loolu am solo lool, ñi profité ci kon fa guddi googu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Waaye ñu bàyyi xel nag, gis nga ni mu sàkkoo tawhiid, wéetal ko. Kon képp ku ciy bokkaale Yàlla, guddi googu moom Yàlla du la jéggal. Kon képp ku ci du bokkaale Yàlla, guddi googu Yàlla dana la ci jéggal ci guddi googu. Am na ñu ci cité daan ne ba tey am na ñoo xam ne Yàlla du leen jéggal de, ko am njabarkat nga, Guddi googu ñi muy jégal bokkoo ca, wala ab gisaanekat ñi muy jégal ci guddi ga bokkoo ca, wala kon dafa nuur ci njaalo, bàkkaaru njaalo, ñi muy jégal ci guddi ga bokkoo ca, wala ku taxaw di naan sàngara, ñi muy jégal ci guddi googu bokkoo ca. Kon ñi bàyyi xel loolu baax a baax. Kon ñu profité, kon ñi nga xam ne daal njabar wala di gisaane wala ñi nuur ci njaalo wala ñeewteef yi wala ñi taxaw di naan sàngara, nañ ko moytu ngir buñ bëggee am jégal Yàlla ci guddi googu. Ñu jëlee ci yenn sens mu ne Yàlla dana yëraat mbindeefam yi guddi Saxbaan, dana leen yër ñoom ñëpp, ngir loolu jege gi mu leen jege ak nangu seen ñaan la bëgg a wax. Bu leen yëree dana jégal xeetam yépp, dana leen jégal ba mu des ku ci bokkaale ak koo xam day dog mbokkum jullitam, da koo dagg. Kon ñi moytu dagg suñu mbokkum jullit. Képp koo xam ne sa mbokk, sa diggante ak sa mbokkum jullit ak noonu ja amoon, nga fexe koo jéggalu balaa guddi gaa ñëw, ngir nga mën a bokk ci njéggal Yàlla googa. Ba tey jëlee ci yenn sens mu ne nisfu Saxbaan bu ñëwee, guddi googu na ngeen taxaw guddi ga, na ngeen ko taxaw di naafile, bu leen xëyee ngeen war bëccëg ga. Yàlla day wax ci guddi ga naan: ana kan mooy sàkkoo jéggalu, ma jéggal ko? Ana ku amum nattu, ku ba am balaa, ma jàmmal ko, saafara ko? Ana kuy sàkkoo wërsëg, sàkku aw wërsëg, mu wërsëgal ko? Ana kuy def kuy nangam? Ana kuy nangam? Noonu la Yàlla nekkee ci guddi ga ba fajar fekk. Kon ñu profité bu baax a baax suñ mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci am natt, muy musiba mi ñuy dégg ci réew mi. Képp ku ci nekk, ñi nga xam ne ñu ci jàmm, ñu ñaanal leen Yàlla jàmmal leen, ndax guddi googu Yàlla da ci nangu ñaanu ku nekk ci ab kuñ nattoo, kuñ ñaanal Yàlla dana ko jégal ci guddi googu. Ñu profité ñaanal leen baax baax, Yàlla jéggal leen, ndax guddi gu ñu nangu ñaan la. Noonu lay nekkee, Yàlla nekkee di wax loolu: ana kuy def nangam, ana kuy def nangam, ba fajar fenk. Kon loolu nañ moytu di nelaw guddi ga ngir ngëneel yu bari yooyu nekk. Dem na nekk ci bu ñuy wax Baraka, ñuy wax ni jinne yi ci boppam ak picc yi ak ndëmmente yi, mooy rabi àll yi ak jën yi ci géej gi, ñoom nisfu Saxbaan bu ñëwee bis bi ñoom dañ koy woor, dañ koy woor. Xoolal loolu ni mu rëyee. Ñoo nga xam ne du ñuy nit, ay mbindeef Yàlla lañ, waaye ñoom dañ koy woor bis bu ñëwee. Kon rawatina kon doomu aadama, rawatina bokk ci xeet yoon sansan. Kon rikk bu dikkee na nga profité woor bis ba, bu guddi gee nga taxaw ko loo ci man. Ba tey ñi jëlee ci yoon sansan mu wax ne ku dundal guddi Korite wala guddi Tabaski, ku ko dundal ak guddi nisfu Saxbaan, bis bay xol yee faatoo, moom ab xolam du faatu. Li ñu soxla ci hadis bi mooy dundal guddi nisfu Saxbaan la ci soxla. Kon képp koo xam ne dundal nga ko ci topp Yàlla, jàng Alxuraan, salaatu ala nabi, julli, loo man ci lu baax, bis bay xol yee faatoo, muy bis penc, yow sa xol du faatu, da nga bokk ci ñi seen xol yi dund. Tudd nañ ci téere bu ñu wax Iqnaax, ñu ne Jibril dafa wàcc Yonent sallam, daal ne ko: yow Muhammad, na nga farlu ci guddi gii, ndax guddi nisfu Saxbaan nag dañ ci faj aajo yi, ne ko na nga ci farlu. Bi Jibril waxee Yonent sallam, Yonent bi sallam dafa farlu lool ci guddi ga, taxaw di ko naafile. Jibril dikkaat ci moom weneen yoonu ñaareel, daal ne ko: yow Muhammad, digalal sa xeet yi ne leen Yàlla di jéggal na mboolem sa xeet yi ba mu des ko ci bokkaale, jéggal na ko ci guddi gi. Daal ne ko: yëkkati sa bopp bi, yow Muhammad sallam. Neen yëkkati ab boppam, bi mu ko yëkkatee am ci lu dul bunti àjjana yi yëpp tijji ko. Am na beneen riwaay boo xam ne bunti asmaan yi tijji ko. Buntu bu njëkk ba am na malaaka mu ca taxaw di woote, ma nga naan: texee de ñeel na kuy rukkoo ci guddi gii. Buntu ñaareel ba am na malaaka ci taxaw di woote naan: texee de ñeel na kuy sujjóot ci guddi gii. Buntu ñetteel ba am na malaaka mu ci taxaw naan: texe ñeel na kuy ñaan ci guddi gii. Buntu ñeenteel ba am malaaka ci taxaw naan: texe ñeel na kuy ragal, ku jooy ngir ragal Yàlla ci guddi gi. Buntu juróomeel ba am malaaka ci taxaw naan: texe ñeel na ku jëf aw yiw ci guddi gi. Buntu juróom-benn am malaaka ci taxaw di woote naan: ndax am na kenn kuy laaj, ñu jox ko la muy laaj. Buntu juróom-ñeent ba malaaka ci taxaw di woote naan: ndax am na kuy sàkkoo jéggalu, ñu jéggal ko. Yéen sax daan ne ko: waaye yow Jibril, waaw ba kañ bunt yi, ba kañ lay tijjiku nii, ba kañ? Mu ne ko: ba fajar rek, ba fajar, fajar rek la koy Yàlla tëjaat. Kon loolu mbokk yi, ñu bàyyi ko xel ne lu am solo, nañ ci profité ci guddi googu. Yàlla wax, yun sax daal di àggale antis ba daal ne Yàlla ci am na ñu muy goree ci guddi ga ca safara lu toll ne limu kawaru giir gu ñuy wax Bani Kalab, seen jur ga, limu lu toll ne kawar lu toll ne seen jur ga, Yàlla dana goreel lu toll noona ci safara ci guddi googa. Kon loolu bëri waay gi Yàlla rek ko xam, mbokk yi. Am na nit boo xam ne ñu ngi ko nettali, jëlee ko ci téere bu ñuy wax Rawdul Afkaar. Ñu Sayyidina Isa alayhi salaam dafa romb benn doj, am montagne, gis ci aw doj, doj wu weex. Doj wa yéem ko lool, muy wër doj wa rek, di ko wër, di yéem doj wa. Yàlla wax yi ko ni ko: ndax dangaa bëgg ma leeral la lu gën a yéemu Loo xam ne loo dàq lu gën a yéemu lii nga gis muy doj wi. Mu ne ko waaw. Bi mu waxee loolu rek, nee na doj wi dafa daa di xar. Bi mu xaree, benn waay génnee ci biir dojo. Ba mu génnee ci dojo nag, yor na wenn yat wu wert. Waa ji am na genn garabu raisin gu nekk fa moom. Moom waa ji. Waa ji daan ne ko: lii mooy sama wërsëg, bis bu nekk ci lii lay lekk. Sayyidina Isaa daan ne ko waa, ne ko lu toll nan nga jaamu Yàlla ci doj wi? Mu ne ko jaamu naa Yàlla ci doj wi 400 at. Isaa daan ne yow yaa yow sama borom, musuma laa njort ne bind nga mbindeef mu gën waa ji. Yàlla ne ko xakkay, ne ko ku julli guddi sax nisfu Saxbaan, ku ci julli ñaari rakk rek, ku ci julli ñaari rakk ci guddi nisfu Saxbaan, nee na ko moo gën jaamu waa ji 400 000 at yi, 400 at. Kon loolu mbokk yi lu doy waar, lu doy waar. Génn guddi nga julli ci ñaari rakk rek am nga ne lu ëpp jaamu Yàlla 400 at. Loolu fan lañ ko mën a jëlee, mbokk yi? Fan lañ ko mën a jëlee? Kon loolu profité la nañ ci baax a baax a baax, mbokk yi. Lu doy waar, lu doy waar. Isaa ba mu waxee, ba mu diggee loolu, dafa ne ak a neexoon ma bokk ci xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu la wax, ak a neexoon ma bokk ci seenu xeet, ndax ñee loolu yéen sens wax ko. Waaw, ku ci julli ñaar rakk rek am nga jaamu Yàlla bu gën jaamu Yàlla 400 at. Kon mbokk yi, li ñuy jeexale rek ci waxtu mooy lu Sëñ Tuubaa digle, lu Sëñ Tuubaa digle woon lu jëm ci baraxlu mi ni Saxbaan wala ci biir weer wi rek, 15 fan yu juróom yu njëkk yi. Dafa digaloon taalibe bi daan ni leen: yéen murid yi, yéen ñëpp digal naa leen ngeen farlu ci tuub bu sell ak ci jëf yu baax. Li tàmbali ci bis bi, xam naa bis ba mu ko waxee, man naa muy bis bu njëkk ba ci Saxbaan wala bis ci biir bis yi, waaye dañ li tàmbali ci bis bi ba weer wi xaaj, digal naa leen ngeen farlu ci tuub ak di def jëf yu baax. Daa ni leen guddi googa, guddi gii, guddi googa muy bu weer wi xaajee mooy nisfu Saxbaan. Daan ne leen ci lay yëkkatee jëfi at mépp, li nga jëfoon ci at mi lépp ci guddi googu lañ koy yëkkatee jëmee ko ci Yàlla. Lu bay lu doy waar xel moo tax yónni sama waxoon daan ne da ko daa woor, muy da daa woor baraxlu ngir nee na fekk man bu ñuy yëkkati jëf yi ma àndaale koor. Kon loolu mën naa moo doon xikma mu koy woor. Kon moo tax sëñ bi digal nee leen guddi gii ci lañ yëkkati jëf yi, loo mas a jëf ci at mi, li ñu mas a jëf ci at mi lu mu toll, ci guddi gi lañ koy yëkkati jëmee ko ci Yàlla. Sëñ bi daal ne ku farlu nag te soxla woo ci melo wi muy tuub gu sell ci nisfu Saxbaan ak ci jëf yu baax, duñ ko yëkkati ci guddi gi lu dul loo xam ne nii aw yiw lay doon ñeel ko. Lañ ko yëkkati mu jëm ci Yàlla, aw yiw rek lay nekk. Daal ne ci guddi gi ci lay Yàlla settantile mbir yi, ci lay attee mbir yëpp. Loolu Alxuraan di wax ne fiihaa yufraqu kullu amrin hakiimin amran min indinaa innaa kunnaa mursiliina. Mooy ci guddi nisfu Saxbaan ci la ñuy Yàlla di tàqale mbir yëpp, mépp mbir moom xereñ ñam mooy wërsëg yi ak dig yi ak lu dul wërsëg yi ak dig yi, ci guddi gi la ko Yàlla lijjantee ci guddi gi.
Kon xam naa li ñu dese ci temps Ndax Am nga ambition
ba am ni desuwaat. Nga xam ne ku ci war a faatu, wërsëg bi ci war a am ci wërsëg, lépp loo ci war a am rek ci guddi gi ci la ko Yàlla defee ci guddi gi. Yàlla daal ne guddi googu rek yërmande la.
Waaw, man ni ma gisee
Wala yónni sansam moom yërmande dañ ko yónni mi yërmande, moom yónni yi ko njëkkoon ñi yërmande ca ñooñu leen yónni. Sëñ bi daal ne kon na ngeen farlu ci diir bii, muy diir bii, muy fan yi ci Saxbaan, fan juróom yi, na ngeen farlu lu ngeen man te ngeen soxlawoo ci lépp lu baax rek, na ngeen ko soxlawoo, ittewoo ko ci fan yi. Daal ne mbir mi daal nii la demee. Kon mbokk yi, liñ ciy mujjalee rek mooy ñi profité waxaale ci ne guddi la goo xam ne sopp nañ ko ci jàng ñetti Yaasin. Yaasin bu njëkk bi dañ ne da nga ciy yéene fanu gudd. Yaasinu ñaareel bi nga yéene ci mucc ci balaa yi. Yaasinu ñetteel bi nga yéene ci doyloo Yàlla wala si mbindeef yi. Kon ñi profité bu baax a baax mucc ci balaa bi yi nekk ci jamono balaa lañ nekk, ku nekk addina ku nekk jamono ñi nañ ci yéene wala ñu mucc ci yaasinu ñaareel bi, di fasaal leen suñu mbokk yi nekk ci ay balaa, Yàlla musal leen ci. Kon lii la moo di liñ dajale woon seen mbokk Sayxuna Ñaŋ. Xam naa lu ci jub rek ci Yàlla, lu ci dëgg ci ñun la, ñi yëgul borom xam-xam yi nag, lépp lu ci dul noona rek ñi ngi ñaan Yàlla ñi leeralaatal ñi ko. Képp ku ci dégg tim ci xamoo tim nga dem ci borom xam-xam ñi leeralaatal la loola. Seen mbokk la di muy jéem a toll ci jàng rek, waaw, di jéem rek ak bëgg aw yiw, bëggal ko mbokkam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñi ngi sant nag mbokki Touba Kër Ñang TV, nañ ko waxee ci tàmbali ge, ñu jiital sëñ Mouhamadou Seck ak ñam ko àndal ñëpp. Liggéey bi macha Allah, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dem bay nekk ay télé ak i rajo ci daraja Seex Xaadim. Wa maa daalika alaa llaahi bi aziiz. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.